Di ko ray en attendant.
Non, Sénégal dafa neexoon, waaye Sénégal yàqu na, yàqu na léegi. Billaay.
Man de nuyoo guma ba léegi.
Waaw.
Waaw, nuyoo tey nag.
Xam nga Doudou Coulibaly bi muy nekk xale. Ana ko ma nettali benn jour ne ma danaan football ba guddi, tànk yi day wextal, mu ñëw làqatu mer bi rek tëdd.
Waaw, dama dem.
Mais bi daan toog bu guddi rek dóor ko réel réel, jógal sangu ji laa wax.
Waaw.
Muy daw.
Non, loolu bëggoon naa ko fekkee.
Ma dem Paccax paccax si ndox mi.
Waaw.
Non, loolu dama ko bëggoon fekkee.
Mais mun naa nuyoo. Parce que non nuyoo ngeen.
Waaw, nuyoo ndax tey émission bu neex la ñuy def tey nag, gars yi. Émission bu neex la ñuy def tey. Tey émission.
Dañuy nuyoo de.
Waaw, looy waxtaan. Dañuy def waxtaanee li xew ci réew mi. Mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne Jikko yi pastel yàq.
Jikko yi.
Pastel bu mag bi ak ñamu àndal ni ñuy yàqee ci jikko bi. Yooyu ñun tey foofu la ñu bëgg a taxaw. Tey daal danoo bëgg a mbeeraay. Du nuyoo te nag pas de dérapage. Dama lay wax rek, pas de dérapage. 982 personnes fi ñu toll, ñu nañuy ambiance pour àgg 1000 yi.
Waaw.
Maa ngi nuyu.
Te ñu te dañuy bëgg lii.
Waaw daal di c'est important, waaw.
Ñun ñooy dindi stress. Ndax am na ñuy toog seen i kër stressé.
Maa ngi nuyu bu baax.
Waaw.
Am na ñu am problème.
Te réew mee metti fi mu ne.
Léegi nag dañuy bëgg a waxtaan ak yéen.
Waxtaan ak yéen, kaf ree.
Waaw, kaf Reetaan quoi, pour que au moins.
ambiance.
Waaw.
Ngeen déchargé wu.
Waaw, déchargé wu, parce que moom dañ ñëw rek émission bi jot.
Ñu anti-stress. Waaw.
Ñu ñëw rek taxaw.
Waaw rek bàcc bàcc.
rek Commencé di wax.
Waaw, déedéet.
Mais dañ leen bëgg wax ne dañ daan koko. Dañ daan dekk koko, jeu de cache-cache.
Dañ daan
Koko koko bay la daw laaxatu. Bu ñu jàppee cinq, dañ daan def ndar ndar lañ ko daan wax ndar mucc, ah mooy kii ñu daan def noonu di jël balu tànk bi.
Waaw.
Buñ la kiwee juróomi yoon rek, après nga def par quatre nii ngay def si miir, gars yi du duur réel mën na dal sa tur pour te dire.
Bilaay ndeysaan.
Formation bi yàgg na, c'est pas seulement une formation militaire, mais dans le quartier.
Mais ça, c'est la belle-
Ak planning.
Ak planning. Jékki-jékki daw ba pare daan sàcc mango guddi gi.
Xam naa ko moom ak
Di dugg àll bi di sàcc mango.
Ah, Sénégal neexoon na.
Di indi yooyu dafa am.
Di sàcc kër yi pour nuit blanche.
Waaw.
Sénégal dafa neexoon nee na tuuti.
Yooyu lañ daan def ah.
Ak nee na nuit blanche nga wax ak ay meew.
Te damay wax teelu ñu bëgg xaalis.
Waaw.
Ñun suñu génération. Léegi la xale yi teel a bëgg xaalis.
Ah,
C'est-à-dire que ñoom seen xam-xam yëpp, c'est à la recherche de l'argent.
Dëgg la.
Alors que nous, c'était le savoir.
Dëgg voilà. C'est ça la différence.
Yow daan nga toog, daan nga am dem ba am 25 ans. Daawoo xool jigéen.
Dëgg la.
Jigéen tamit daawul xool góor.
Dëgg la.
Te daawoo nopp nulaar même bu rafetee.
Dëgg la.
À l'école.
Dëgg la.
Xale bi dàq jàng, même bu ñaawee, moom ngay bëgg. Ndax c'est le culte de l'excellence. Ñun nag yooyu yëpp changé na léegi, il faut ngay dangal di ceg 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 yi def ay affaire ñu ne xale bee ko yor. Te même ñi daan ànd di jàng école sax. Jàng école, sa papa da daan yor oto. Nga war a yëg si oto bi, nga ne non non non, yow li nga daan bëgg mooy que tes camarades te rejoignent. Ngeen àndi dem école.
Ambiance.
Coono boobu, ambiance boobu quoi, la ñuy naan moo daan neex.
Waaye léegi xamatuñ ko.
Waaw, te dóor bi tamit daan nañ ne dóor daan nga def lu dul yoon. Sa dëkkandoo dóor la wala keneen dóor la, indi la sa waajur ne lii la def, ñu dolli la.
Ñu teg la ci yoon. Dégg naa fukki dëkk.
Ça c'est vrai.
Waaw, mais àdduna nag léegi.
Léegi amatul, léegi boo dóoree doomu jàmbur moom.
Xoolal lii sax mooy solo suñu waxtaan tey.
C'est ça, waaw kay.
Waaw, pour qu'on se rappelle le bon vieux temps.
Bien sûr. Bien sûr.
C'est-à-dire le Sénégal que nous aimons.
Ngeen bañ ma nuyoo rek Dinaa nuyoo de. Brouiller sama communication ngeen bëgg de.
Waaw, du nuyoo te nag nga bàyyi xel, léegi àgg nañu 1000, du amatul, yow tu as juste 2000 ndaxte 1000 la ñu àgg léegi, dañ émission dafa war a commencer.
40 minutes ngeen wax. Nuyoo ku leen neex.
Ñun dañoo xëcc kii.
Tudd ku leen neex.
Dañoo xëcc
Tudd Boston, tudd ku leen neex, damay nuyoo.
Xoolal, jàpp na Boston bi.
Jàpp na Boston bi.
Kii.
Te war a jàpp ceebu jën bi.
Te war a tontu.
Du Boston, Houston la.
Ah, ñu sonn nañu.
Te war a tontu.
Koy tontu.
Tontu gi mooy émission boobu nga xam dootuma si ñëwati fii. Muy ngoon la, ngoonalu réew mi.
Dootoo ñëwati.
Non, dootuma ñëw.
Non, kon émission bi tas na.
Ah, pourquoi?
Non, ngoonalu réew mi, yenn saa yi damay ñëw fii man kese ma commencé. Ñu toog ba si yàgg Momo Cissé ñëw eggali.
Ci Ci retard bi.
Ñu toog ba si yàgg. Waaye defal ndànk rek. Ñu toog ba si yàgg kooku noonu, l'éternel retardataire ñëw, ñu defaral ko añ, mu añ si plateau bi ba pare continuer. Modou Fall.
Moom sax am nañ contentieux.
Léegi.
Moom suppu kànja bi démb daf maa zappé.
Xam naa ne Ñëpp la zappé.
Léegi. Léegi internautes yi ñoom ay fidèle lañ.
Waaw.
Gis nañ ni fii yàgg nañ fi tàmbale kenn, yàgg fi tàmbaleek ñaar.
Waaw.
Waa dee nee ne Doudou Coulibaly moo tardé, Omar Faye kon ñëw na heure, Momo Cissé ñëw na heure.
Waaw.
Waaw.
Man yenn saa yi damay commencé man kese.
Waaw.
Su wéetee ba wéet, Jaaxle ba jaaxle daf may ne kaa ñu commencé. Yéen ñaar ngeen ñëw toog, ngeen toog fii di waxtaan lang seen lang. Xam nga bu ngeen commencé ngeen daf leen nànk rek. Man defal nànk rek. Man tey maa tardé, mais nit yàgg na fi tardé ñuy commencé. Omar Faye, ñun commencé nañ fi plusieurs fois ngay soog a ñëw.
Waaye
Dégg nga, non, damay wax rek, xam nga mënu leen.
Mais kii mi ngi teesante.
Non, mënu leen retard yi fi am yëpp ak problème yi fi am yëpp.
Ñu jox la.
Ngeen ma koy jàll.
Mais dañoo réunion woon.
Waaw, non, comme que léegi Non, defal
Voilà, dañoo réunion woon.
Réunion woon, am
Sa kër.
Léegi
Dimanche dernier la ñu réunion sa kër.
Am lu ñu wax.
Benn yoon laay génn par semaine si télé, si média.
Muy lan?
Te si Bougane laay dem, le plus grand patron de presse, muy Ndumbelaan rek laay dem. Dootuma demati fenn, kenn dootuma gis fenn.
Yow Ndoumbelane sax nga xajut.
Waaw, bu yeboo buñ ma invité wul sax, damay ut tabouret ñëw toog, nañ mag mun cadré rek, dégg.
Yow Ndoumbelane nga xajut.
Waaw.
Doudou Coulibaly.
Léegi may nuyu ki nga xam ne kenn la si man.
Waaw. Muy kan?
Fi ma féetee kenn féetewu ma ko fa.
Muy kan?
Muy Karim Meïssa Wade.
Waaw, Doudou mi, est-ce que tey ça
Tey su ma waroon jënd carte Bu parti, non, defal nañ ko.
Doudou, ça va pas?
Ay yow.
Ay Ku nekk ak koo faral.
moom.
Yow
Waaw, mais non.
Waaw, man déglu, man dama am droit, am naa sañ-sañu tànn kan laa faral.
Yow dem Ousmane Sonko nga faral.
Mais non, defal Non, tey la ñu wax, man dama
Yow Mbaye Seye, Mbaye Seye wax ak yow. Yow Mbaye bu Italie moo wax ak yow. Parce que lii nii mënu moo gëm.
Non, dama ne.
Non, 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 il y a quelque chose.
Ça, c'est très grave.
Non, mun leen brouiller sama communication.
Yow Mbaye, yow après dinaa wax ak yow, dama nekk émission, mais lii moom Mbaye te mu nekk Italie, dinaa wax ak yow, mais lii mënoo jékki-jékki rek génn ko nii, c'est pas possible.
Mais ça, Ah Lii de man xaw ma du da nga ñaa gis depuis jeudi, xaw ma la xew diggante jeudi ak tey.
Ma ne Karim Meïssa Wade laa bëgg, moom laa yéene réew mi. Su ma doon jël carte tey, carte PDS laay jël ndax moom.
Du xale dañuy vaar de, baax na.
Waaw, man fa lañ jëm man.
Ah.
Pare naa si nuyoo bi de.
Man dama muum.
Loolu de kenn mënu ma si dindi.
Man defe naa ne débat bi, est-ce que ça va porter uniquement sur ça?
Man damaa rus. Ah.
Yow li nga wax ni débat la de.
Mais li mu kii li wax sax, mais c'est un tout.
Ah.
Li ma man de honte, hein.
Karim.
Karim Wade.
Maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant.
Ba nga dama faral Ba ñun den na waaye pour un journal.
Lan may yónnee yëpp mu ngi ñëw.
La ma ah la may yónnee.
Yëpp mu ngi ñëw.
Doudou correct mi ngi lay seetaan de.
Ma ne lii jar man Karim Jaral na ma correct génnee ma si métier.
Correct tëj na. Correct tëj na sax, garaawul, correct tëj na.
Xool, dégg dégg doom yaa koy tëj.
Non, dañu amul location.
Jaral na ma.
Non, dañu amul lu ñu fayee lu yaas.
Oui, lu
Amuñu location.
Jaral na ma Karim rek.
Doudou, boo yaa ngi lay capturé, booy Pastef yaa ngi lay capturé.
Ma ne Karim laa bëgg, moom laa fonk. Su may jënd carte PDS mooy tax ma
Mais xam nga mais xam nga ki dérapé na, xam nga ki dérapé na, ndax ne Karim li mu la yónnee mi ngi agsi.
Mais yow loo bëgg a foofu?
Foofu.
Kon yow
Non, non, non.
Kon yow jënu beurre yi ak yàpp yi
Ak gàmbaas yi.
Ak gàmbaas ak soow yi nga ñu jox yëpp, Karim la.
Karim daal ku baax la, mun nitam.
Maa ngi nuyu Nafi Diallo, maa ngi nuyu Nafi Diallo bu PDS.
Adja Nafi.
Adja Nafi, ñu ngi koy nuyu, gëj nañ ko dégg, ñu ngi nuyu Adja Nafi. Génneel moo xam ne ci change soppeeku bu Duudu bii.
Mais est-ce que Nafi aussi du wax ak moom?
Ah, nee naa Nafi ñu seetaan nii.
Parce que Nafi tamit, parce que dama lay wax benn affaire de ci Nafi de.
Gis nga Duudu mii
Dafa bëri bagage de.
Ay tam Nafi rek.
Te mën na la bu la téye ci téléphone yi ba wax ak yow.
Nee naa la.
Te ni muy waxee Karim moom rek ko mën.
Baba, xam nga Duudu.
Moom ni muy waxee Karim.
Non, Karim.
Waaye
Baba Karim. Baba, xam lu gën a neex. Gis nga Duudu ku neex a corrompre ngi. Duudu corrompre ko du ay xaalis du dara. Te Nafi mën na corrompre Duudu, ndax Duudu il suffit que Nafi jël téléphone am bi jaay ko poobar ko sa gis na ki Dudu te magnifique ba pare. Te Nafi dafa ñeme ay xeetu baax baax. Capable na toog nii rek, dégg nga, Duudu mii nga xam ne corrompre ko moo gën a yomb jëndal meew bébé. Il suffit que
Dëgg mën de.
Il suffit que Nafi yónnee ko benn boîte meew rose yooyu yi jaay si boutique bi. Bu sedd guy, yónnee ko ne ko Dudu bi yónnee ko ci carte ni Dudu, tu sais, j'ai vu ça, j'ai xoolal Duudu ñëw jaag yu xool jox ko bakkan bi. Xam nga am na waa ji naan may naa ko sama bakkan. Kii moom bakkanam moom de Dafa gaaw jébbalu.
Dafa gaaw jébbalu moom.
Duudu moo gaaw a joxe boppam aadiya.
Yow sa jébbalu moo gaaw. Yow doo def ndànk.
Duudu dafa gaaw joxe boppam.
Parce que yow li nga wax nii daf ñu yéem ñu.
Non.
Daf ñu impressionné.
Man dama choqué. Te li ma si métti mooy xale yi di nga dagg, xale yi Pastef bi di nga dagg. Collé ko vaaro yow amoo koy àndagul Karim Wade. Yow di fi mu toll ni nga xam ne ñun xamuñu mi nafee ngi nii. Merci régie. Nafee ngi nii.
Dina na fi.
Si.
Change Duudu bii.
Kii.
Ci xool ci benn coup de fil. Ci benn coup de fil. Ak roulé air yeeg xëcc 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 air yi ba mu sori. Tagg Duudu jaay ko ne ko temps yaa ngi sañse, temps yaa ngi ne. Tey Duudu t'es magnifique, Duudu t'es magnifique, Duudu t'es Duudu wat gis nga Duudu moo gën a neex a corrompre ci àddina.
Nan la ñu commencé? Yaa ngi tudd, yaa tudd Karim. Ñu commencé ñëw toog nga indi
Mais Karim du Sénégal. Non, dama lay laaj, Omar Faye, Karim sénégalais la wala du sénégalais?
Mais c'est un grand sénégalais.
Électeur la wala du électeur?
Mais électeur la.
Si réew mi la bokk wala bokk?
Non, waxuñu loolu, mais ça ñu ngi ko.
Mais kenn waru koo tudd kon.
Non, non,
Période.